Noonu boo xëyee gis li nga xamante ni moo di ab vidéo Abdou Aziz Diop, mu yëkkati ci ay kàddu yoo xamante ni mën nañu tegginewul, daal di koy jëmale ci moom Ousmane Sonko. Lan la lay def ak ban choc la la def, comme ni ko sénégalais yéege?
Merci beaucoup ci laaj boobu nga xam ne laaj bu ama am solo la. Damay wax ne dañoo nekk ci benn réew bu tudd Sénégal, mais Sénégal dañ fi nekk, mu mel ni dafa am ci ñaari Sénégal yu nekk. Dama yaakaar ne kooku ba mu ko waxee démb ci guddi, normalement tey ba mu xëyee, procureur dafa waroon a autosaisir wa ila le ministre de la Justice yónnee ñu dem jëli ko, ndax ki muy wax du la personne de Ousmane Sonko moo ñu intéressé, mais dafa jël ki nga xam mooy deuxième institution fii ci Sénégal, nekk ca pencum ndaw réew ma, jiite ko, mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne nii kàddu yu ñàkk teggin la, kàddu yoo xam ne nii la ab mag sax ci ay atam moom warul nekk di ko def, moom mu yëkkati di ko wax. Loolu dama yaakaar ne ci xale yu ndaw yi nga xam ñooy nekk ci mbedd mi sax, ñoom lañ ko waroon a gis, xale yi nga xam dañuy fo, ñoom ñuy bàyyi saaga. Mais mag ñooñu noonu moo nekk ñi nga xam ne nii dañoo jël seen àdduna yépp fowee ko, dem ba toll yenn âge yi di am ci ranking, maanaam xol bu bon bi nga xam ne nii moom la nit ñi am. Mooy li président Ousmane Sonko di wax, le président de l'Assemblée nationale. À chaque fois da koy wax, daf ne gars yi amuñu problème ak Pastef, mais Ousmane Sonko lañ amal problème, parce que xam nañ ne fépp fu mu taxaw wala fépp fu mu nekk rek dafay déranger ñenn ñi. Ci li tax du lenn lu dul jub, jubal, jubbanti, traçabilité bi nga xam ni moom lay wane ci fépp fu mu nekk, la gestion vertueuse bi nga xam ni moom lay wane. Loolu mooy problème mu nit ñi. Mieux encore, li gën a garaaw mooy mu ne ñi mu àndal ak ñëpp traité ñu ay mbir yoo xam ni mbir yu doy doy waar la. Mais dama koy wax ne ñun ñoo mag loolu, ñun nekkuñu ci dàggasante wala déedéet. Askan wi moom moo ñu yónni. Dama yaakaar ne ñoom ci seen bopp dañoo raté seen àdduna, te raté sa àdduna mënul weesu mag mu toll noonu. Ba mu tollee ñun suñu âge, nekkul woon dans l'administration sénégalaise wala mu nekkoon doon liggéeyal askan wi. Donc ki nga xam ne nii moom moo jëm jël ndaw ñi ne dama bëggoon liggéey ak yéen, bëgg a def ci yéen li nga xam ni moom la mag ñi nga xam ne am nañ 20 ans, 40 ans d'expérience, mu yóbbu leen fële na li nga xam ne moo ci pencum ndaw réew mi, ngeen di représenter askanu Sénégal. Loolu dafa nekk lu ama am importance. Mais damay woo le ministre de la Justice ak le procureur de la République, parce que bu fekkoon ne un membre de PASTEF moom moo ko wax, yëkkati ko teg ko keneen koo xam ne nii mu ngi ci gouvernement bi wala feneen, du yendu te
Mais est-ce que saytu tamit du am foofu? Est-ce que Ousmane Sonko mës nañ ko wax dara ba justice tëb tëb rek fajal ko loolu? Est-ce que mës na am ci réew mi aussi?
Non, waxeewuma foofu, waxuma la personne de Ousmane Sonko, mais il faut que ñu distinguer, maanaam ñu xaajale ñaar yi. Ki nga xam ne nii moom mooy le président de l'Assemblée nationale, ñi ne moom mooy deuxième institution. Kon donc lépp loo yëkkati ci lu bon teg ko ci deram, tegoo ko ci deram moom nit ki, mais ci wormak Sénégal nga ko teg. Kon donc loolu, le ministre de la Justice ak le procureur de la République dañoo war a autosaisir, parce que li mu wax nii, li mu wax, man sama xalaat bu gàtt laay waxee, li mu wax la Azoura wax, kii li mu wax moo gën a garaaw, moo gën a garaaw, moo gën a ñaaw, moo gën a mën a xotti war ma par rapport ak la Azoura wax. Te ba ko Azoura waxee, dañ ko woo jël si ko, teg ko daan yi nga xam ni moom la ko yoon daan. Pourquoi pas moom boobu ba tey waxuñu ci dara? Ñu ngi koy def wala defuñ ko, nañ toog di xaar ba xam.
Mais
Évoqué nga sànq le cas de Azoura Fall. Gis nañu daan bi nga xam te moom lañ ko daan, muy un mois ferme boo xam te ne daanaka 6 mois dont un mois ferme la. Tey gis nañu lii, xëy na c'est pas la première ni la deuxième fois muy am jëm ci ki nga xam te moo di Ousmane Sonko, rawatina jamono ji nga xam te ne il est la deuxième personnalité de l'État. Ndax jotul itam pôle d'avocat yi nga xam te ne am na ko saa su ne bu mbir yi amee, xëy na bu autosaisine procureur wala autorité judiciaire yi amul, ñoom ñu porter li nga xam ne moo di ce combat?
Mais jarul woon ñuy xaar ay pôle d'avocat ak ku ne. Dama ne la wormak Sénégal moom lañ xotti, ndax ki taxaw di wax, ba muy wax daf ne Ousmane Sonko, te bi mu koy wax kooku mu ngi nekk président de l'Assemblée nationale. Tey bu fekkoon ne président de la République dafa tële wala mu am lenn loo xam ne nii mënatul, kooku noonu moom mooy dem remplacer ko, le temps que ñuy toog 3 mois pour mën a xool naka la ñuy organiser ay élection wala leneen. Kon donc kooku nekkul ku ndaw, du nit ki la ñuy waxal ak ñi nga xam ñëpp ñoo topp ci moom, nekk ay kilifa, ñii nekk ay doomu daara, ñii nekk ay sëriñ, nga yëkkati ne ñamuy àndal sax di wax wax yoo xam ni wax yu tegginewul la, parce que ñun mënatuñ ci, mënuñ ci jaaraat, mënuñu ci jaaraat, ndax wax jooju du wax joo xam ni waxu nit ku am yar la, nekkul nit ku am teggin. Mais mag ñooñu noonu mooy ñi nga xam ni suñ borom da leen di alak fii ci àdduna. Loolu moo ko dal, maanaam mag mu alaku mooy kooku noonu. Parce que man bugguma sax di tudd ci turam, parce que tur bu sell la am, mais jëmm ji ci boppam nekkul jëmm joo xam ni dafa sell. Ndax boo ko gisee sax da nga koy yërëm.
Mag mu toll noonu, vu son âge, moom dafa waroon a nekk force de proposition, di génnee ay xalaat pour jéem a dimbale sax état bi, orientation wala feneen ak feneen, wala ñun ñi nga xam ne nii ñun ñoo ci nekk di liggéeyal askan wi, mu jéem a xool sax naka la ñuy orienté. Mais du wax yooyu noonu ci moom lañ ko doon xaar quoi. Moo tax man waxtaan ci ñooñu sax bëgguma cee sori, mais de toute façon dañuy wax le ministre de la justice ak le procureur de la République nañu autosaisir comme niñ ko daan defee, bu ñu xaar sax kenn di leen saisir, parce que institution la ñuy xotti wormaam. Te foofu mooy sart fa la ñuy waxtaanee li sart nday réew mi. Maanaam comme niñ koy waxee ci olof, maanaam fa ñuy nasee ak noccee la nga xam ne nii moom la ñuy nattal wala moom la ñuy jëmalee ci ëllëgu Sénégal gii. Loolu moo tax kon dama ne le procureur de la République, encore une fois, no autosaisir comme ni mu ko doon defee ci yeneen dossier yi nga xam ne nii dañu daan wax exécutif bi dara, mu réagir à la minute près.
Mais wax nga léegi nee nga bu ñu xool personne Ousmane Sonko, nañ xool deuxième personnalité de l'État bi muy représenté. Mais n'oublions pas que ni nekkoon na fi premier ministre. Premier ministre ñu wax ko lu nekk, fajaluñ ko ba au final ci benn sorteem mi ngi doon wax que ni moom xaarul justice fajal ko, parce que xam na ni protection boobu noonu amu ko ci réew mi.
Waaw, xam nga boobu premier ministre la, mu ngi woon ci exécutif. Mais bii niveau bi mu nekk, maanaam fi mu toog ak li mu nekk dafa ëpp dayoo sax la mu nekkoon. On ne peut pas, mënuñu comparer di yemale un premier ministre ak le président de l'Assemblée nationale. Bokkuñu sax, parce que kii askan wi ñoo jël seen kàddu wax ko ne ko yow lañ jox suñu kàddu. Nga jiite ab liste ba gagné, am 130 députés, 130 député, nga yóbbu leen Assemblée nationale, daal di def li nga xam ne nii mooy suspension sa mandat. Pour ne man kat dama koy def bàyyim négandiku dem di liggéey ci exécutif bi. Ñu dem ba ci biir ñu ne la: ah, yow kat dañoo bëggoon kat fii nii nga nekkoon di premier ministre, ilimaanu jëwriñ bi, dañ koy jëlee ci yow. Nga ñëwaat Assemblée nationale, delluwaat ca pencum ndaw réew ma, ñi nga xam ne nii ñoom ñoo fa nekk, ñu jëlaat seeni kàddu, ñoom ñi représenté askan wi, daat ne kat yow lañ bëgg nga jiite Assemblée nationale bi. Askanu Sénégal yëpp di ko saluer, maanaam d'accord ci, kontaan ci bu baax a baax a baax. Mu nekk loo xam lu ama am solo la. Kon donc kooku noonu lépp, bépp kàddu boo yëkkati wala bépp wax boo xam ne nii da nga koy wax ci moom, dafa war a nekk loo xam ni kàddu yu war ma la doon, la war a doon, kàddu yi respect la war a doon, kàddu goo xam ne nii nit ku ko dégg kat du ne a cum, mais ka nga xam ne nii mooy wax kan la ak ban mag la, ban façon nit la, fan la bokkoon, fan la nekkoon. Loolu dafa jar a bàyyi xel. Moo tax loolu noonu yëpp duñ ko xool ci taarix, mais histoire dafa am solo, parce que ñooñu noonu ñoom ñoo doon wax ne Pastef nii lañ mel, naa lañ mel, mais dañuy gis ne ñooñu noonu doon wax loolu, seeni mag ñi nga xam ñoom la ñuy safoo di leen ndamoo, ñoom ñooy génn di wax yoo xam ne nii, wax yoo xam ne nii ku leen ci gis da nga leen di xeeb, te da nga naan ñii nii nan lañ mënoon a def ba nekk ci niveau bii nga xam ba nekkoon ci ay mbir yoo xam ne nii état moo leen ko doon dénk, ak naka lañ fi nekkee woon sax ay cadre ci lii nga xam ne nii mooy nguuru Sénégal. Problème lay posé, parce que dama yaakaar ne bu fekkee ne Yàlla dimbale na la ba nga àgg ci yenn niveau yi, dafa am noo war a waxee, dafa am noo war a jëfee, te sa kàddu war nga ko woddu ba mu am lu ko muur, de telle sorte que lépp loo xam da nga koy def, nit ki dina ci gis worma. Ndax kat booy wax da ngay wax, mais ñu bëree lay déglu, say doom, say sët, sëriñ yeeg ñëpp lay déglu. Te comme dëkk bi dafa nekk dëkk worma, war nañ di sàmm loolu noonu. Mais dem jël papaay jàmbur wala yaay jàmbur wala kilifa jàmbur, nga wax ko wax boo xam ne nii, te am na ñeneen ñoo xam mënoon nañ ko tontu, mais ñun ñoo mag loolu te nekkuñu ci loolu. Ndax lépp li nga xam ne nii parti bi wax na ko, le président du parti wax na ko, muy instruction yi mujjee génne, ci loolu la ñuy topp.
Alors Mouhamed, sànni foofu sa kàddu rek ci mbirum Abdou Aziz Diop bi laata ñuy dugg ci beneen point.
Waaw, xam naa ne daanaka honorable wax na lépp. Xam nga dafa am kàddu yoo xamante ne wax dëgg Yàlla, en tant que sénégalais tàmmuñu sax di ko dégg ci li nga xam te moo di ci suñu pénc, rawatina nag ci xëy na mag moo xamante ne da nga yoroon ci ay temps ay responsabilité ci li nga xam te moo di ci réew mi, demoon ba nekk xëy na ci ñenn ci ñi nga xam ne doon conseiller ki nga xam te moo di le président de la République, parce que ki fi nekkoon ay jamono président ki bokkoon na xëy na ci ñi nga xam te ne ñi ko doon xelal ak yeneen yi ni mel. Te itam ministre la fi woon ci ay jamono, si je ne me trompe, yoroon na fi la nga xam ne ndombal tànku jëwrin. Donc loolu lépp tey boo yëkkati kàddu ci la nga xam te moo di ci am penc, ay ndaw di la déglu, ñi la naw di la déglu, ñi la nawul xëy na di la déglu, war na doon kàddu yoo xam te ne bu jubee ñëppay daal di ko dëppoo, mën ko daal di déglu. Gis naa sax chaîne ba nga xam te ne moom la ko daal di yëkkatee, Gis naa seen président directeur général di def ab lettre, di bind, di baalu ci li nga xam ne moo di ci kàddu yooyu, le fait que ñoom diffusé nañ ko, même bu fekkee ne l'émission était en direct. Mais lii day wone encore une fois li nga xam te moo di penc mi, raxas gi nga xam te ne tey war nañ ko raxas. Xam nga, honorable fi mu daanelee, mu ngi naan instruction yi nga xam te ne ñoom jot nañ ko ci seen président parti, parce que dañ doon faral di gis ku ko songu wala ku ko wax loo xam te ne xëy na du kàddu yu tegginewul wala dara, da ngay gis ne ses militants ak ay sympathisants ñoom ñoo lay attaqué. Mais cette fois-ci da ngay gis ab retenue boo xam te ne xëy na ñu ci bëree bëri am nañ ko ci, parce que jot nañu la nga xam te ne instruction boobu ne yenn mbir yi bu leen nangu di ci wax, yenn bases yi buñ leen si daal di dégg, même bu nit waxee wala mu def loo xam te ne waru ko wax wala waru ko def, yéen focus leen, ngeen nekk sur l'essentiel. Mais lii mën na dem ba daal di jur leneen, parce que à la place de la justice, bu fekkee ne defuñ ca la nga xam te moom lañ ci war a def, nit ki mën na daal di mer ba jéem a fajal boppam, te yooyu la ñuy bañ. Yooyu la ñuy ragal ci yoo xamante ne nii ci yu mel nii, surtout ci kilifa gu day ne moom. Yaakaar naa ne du kàddu yu ne la ñu war a mën a daal di yëkkati, rawatina nga teg ko ci la deuxième personnalité de l'État bi nga xamante ne tey, comme ni ko honorable waxee, Mara Deytaali, si le président n'était plus là, moom moo koy daal di remplacer bu joxewul indisponibilité am. Donc tey bu président bougé, moom la ñuy xëcc ne ko kat yaa fi sës. Kilifa la, rawatina nag wax ma la am ku am njaboot ak ñoo xam te ne dañ koy daal di topp, ñenn ñi gëm kook lu si ne ci côté bu si nekk. Donc tey booy yëkkati ay kàddu, war na doon kàddu yoo xam te ne kàddu der la, ne serait-ce que entre nit ak nit. Kàddu la yoo xam te ne wax dëgg Yàlla kenn rafetlu ko. Tey amul kenn koo xam te ne même les opposants du président de l'Assemblée nationale ou bien du président du parti PASTEF Ousmane Sonko, tey doo gis kenn koo xam te ne ku nitee laa wax kuy rafetlu kàddu yooyu nga xam te ne teg nañ ko ci. Te moom bu fekkoon ne nit ku humble la, waxuñu nag il n'est pas humble, mais war na mën a def ab sortie, même bu fekkee ne par écrit la, ne kat njuumte la, wala peut-être ci cadre bi mu ko waxee xëy na buggu fa woon a yegg, waaye xëy na débat bi moom moo ko pousse ba amaana mu yegg foofu et tout. Mais du loo xamante ne xëy na nit mën na daal di rafetlu ces genres de paroles yi nga xamante ne di daal di dañ koy dégg ci penc mi.
Alors mi ngi noonu, loolu ñàkkul woon ñu ubbee ko rek waxtaane ko, parce que itam nekk lu doy waar la du moment où moom Ousmane Sonko moom lañ doon taxé de violent, moom lañ doon taxé de terroriste, moom lañ doon taxé ni moo yor ay ndaw yoo xamante ni dañuy wër di saaga ak di def ay mbir. Et pourtant ba mu génnee la fois passée, dafa doon wax nit ñi que ni nañu changer rek li nga xamante ni moo di comportement, aller vers l'essentiel, bàyyi li nga xamante ni moo di futilité.